Jaajëf sama gars yi mbokk internet sportif yi, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di woy di abonné. Chelsea am na coach bu bees tax gars yi, ndax kenn képp la seen président ba di Todd Boehly bëggoon mooy jamono ji nag am nan ko ginnaaw bi ñu dàqee Thomas Tuchel mi nga xam ne moom moo leen doon tàggat. Laata ñuy ñëw nag ci yaatal bi, gars yi, kuy gan ci page bi, abonneel te ngeen aimé vidéo bi te ngeen bës cloche bi nga xam ne luñ dugal rek di ngeen bokk ci ñu ko njëkk a jot. Ñëw ak yéen ci yaatal gi. Chelsea nag am na coach bu bees gars yi boo xam ne moom mooy wutu kooku di Thomas Tuchel. Ka ñu bëggoon nag ba bëggoon ba fa Thomas Tuchel jógee, moom la ñu am, muy Graham Potter mi nga xam ne moom moo nekkoon ca Brighton. Xaatim na contrat bu 5 at ca club boobu di Chelsea. Moom nag clause ba ko bàyyi woon ca Brighton moom la waa Chelsea fay, mu ngi toll ci 21 millions d'euros. Fay nañu ko, xaatim na contrat officiel na. Kon nag gars yi, fii la ak suba mën naa tàggat club bii di Chelsea muy Graham Potter. Ñaan leen nag Yàlla dëppale ko ak ñaari doomu sénégalais yooyu noonu ñoo fa nekk, muy Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly, mu mën a ñëw liggéey ak ñoom. Ñaari doomu sénégalais yooyu mën a gis seen bopp ci Chelsea, mën a am tamit xel mu dal, ndax xam ngeen ni Edouard Mendy, match Chelsea bu mujj bi, Thomas Tuchel ci banc bi la ko tegoon. Moom mii di Graham Potter su ñëwee nag, Yàlla na juboo ak Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ngir ñu am temps de jeu bu doy foofu noonu, ngir xamal leen nag ak Graham Potter moom doomu anglais la, daan na football te équipe nationale bu Angleterre, ab latéral gauche la woon. Naam nag nekku woon koo xam ne nag dafa taqe woon, dafa nekkoon joueur boo xam ne bu doon coow la, mais nag daan na football ci équipe nationale bu Angleterre bi. Premier League boobu tamit football na fa ci ñetti club yi may waajal lim. Birmingham football na fa, football na tamit ca Southampton ak Stoke City. Waaye nag Premier League boobu noonu tàggat na fa ñaari club. Club ba muy tàggat jamono ji xam ngeen ko, mooy Brighton. Waaye nag Swansea tamit nekk ca Pays de Galles moom mus na xaa yor moom. Moom nag jamono ji mooy tàggat Chelsea, ndax officiel na gars yi, contrat bu 5 ans. Waaye nag Brighton ga mu jógee dem ca Chelsea, la mu fa def ca Premier League ba moo nekk nii, parce que am na fa ay victoire, mu ngi toll ci 42 victoire, maanaam 42 victoire moom la fa am. Waaye nag la mu fa am ci ay match yi niil tembo mu ngi toll ci 46 niil, 46. Mais nag la mu fa am ci ay défaite, lam daanu mu ngi toll ci 47, 47. Kon nag gars yi, loolu mooy palmarèsam foofu ca Premier League ba en tant que coach, ci taarix bi mu tàggat club yi mu jot a tàggat yëpp ca Premier League ba. Jamono ji nag officiel na nag mooy tàggat Chelsea. Ñu ngi leen di jaajëfal gars yi, di leen wax ngeen di abonné ci chaîne bi, di leen jaajëfal.